Waaw, Soukeyna, tey nag daañu waxtaanee démb la xew ci stade bu Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Ñëpp xam nañ ni nag gaynde yi doon nañu jàkkaarloog waa Algérie mi nga xamante ne ni daanaka fu ñu leen fekk rek duma leen. Coach bi nag moom Aliou Cissé nee na nag kontaanul benn yoon ci ni mbir yi demee après conférence de presse bi ñuy faral di def après match. Demoon nañ nag ci biti laa ci ñi nga xamante ne ni ñoo fa nekk seen xalaat ak score bi nga xamante ne ni démb am na ci match bi. Ñu dem xool yi ko dellusiwaat.
Ñun am nañu ay joueurs yu professionnel, dañoo xeeb suñu bopp. Xeeb suñu bopp mënut a weesu. Aliou Cissé, gars yi ñu ngi naan Aliou Cissé mën na, Aliou Cissé mënul. Coupe d'Afrique bi daf ko waroon indi parce que qualité joueur yu mu am ak équipe yu mu tombel. Ñun dofuñu, xam nañ football. Coupe du monde bi bu mu si demee, ñaari équipe yu mag la tasel, dañ koo dóor. Ñaari équipe yu ndaw la tasel, dafa dóor. Ñun dofuñu. Aliou Cissé, Coupe d'Afrique bi même bu mu ko indee, man d'accord uma mu desaat.
Nii comme Sadio Mané, genre yooyu, peut-être am na lu ñu opportunité joueurs yi lu ba wala équipe bi lu bëree bëri bëri, mais da nga dem benn moment tamit peut-être la nga mën a bu njëkk avant ak lii dootoo ko mën. Kon jàpp naa tamit bu leena loolu mënatuñ ko nag, nañ jëm a may chance booyee. Pour man tamit loolu dañ si am chance bu baax a baax. Bi sama pour Aliou Cissé ay changement da koy yéex di ko def tout le temps, day bàyyi ba 10 minutes mujj souvent mu koy def.
Am nañ ci déception trop parce que xaaruñu woon loolu. Xaaroon nañ football bu rafet, xaaroon nañ match bi neex, xaaroon nañ tamit ñu gagné, mais ñett yooyu gisuñ ci benn. Yaay champion d'Afrique instant bi nii, waroo ñëw di am leen looy hésité ci kenn, da ngay war a ñëw football normal. Waaw, coach bi moom toujours day plané à chaque fois. Moom de bu dajee ak équipe bu mag souvent, wala am na équipe yoo xam ne bu dajee ak ñoom souvent day ciy plané.
Nekkoon na match bu am combativité. Te man dama seetlu benn affaire: à tout moment bu ñu tasee ak Algérie rek, ñoom dañuy imposer combativité boobu. Te coach bi war na mun a maanaam si ay plan am di teg joueurs yoo xam ne ñoom dinañ mun a teg seen bakkan, de telle sorte que combativité boobu ñun dinañ ko mun a, suñu joueur dinañ ko mun a dékku quoi. Mais à tout moment dama gis ne Algériens yi, bon, dañuy teg pressing haut, xam nga, yàqal ñu suñu système de jeu, de telle sorte que mooy bu ñu lonkee benn rek, match bi daanaka jeex na, parce que ñoom aussi dañuy défendre.
Entraîneur bu am expérience dafa am système de jeu yoo xam ne nii ay xale moo koy def. Xale yu ndaw yi nii dañu bëgg a yéeg. Sadio Mané mi ngi si level bi, mais amul ku muy fubalal, ndax ñii Cheikh Kouyaté bañkat la. Fii la doon fubal terrain xar Yàlla, ñëpp xam nañ ko, def na nawetaan, kenn du ko yeb si fubal. Sénégalais lenn mooy problème am, du sàmm carrière comme joueur yu mag yi, nasaraan yi ni ñuy respecté seen honneur.
Mais daa war a may tamit booy seen chance. Sadio Mané jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, mi ngi football comme ni mu waree, mais tamit bal bi tamit na koy gaaw a bàyyi parce que li mënoon ak moment bii nii bokkul.
Match bi moom.
Algérie à chaque fois bu dee saa bu ñu fële ñu ne ñoom fu 90 ñu ne koy ñu leen koy dominer, mais ñu benn occasion la ñu am à chaque fois. Soo contre la ñu football, benn contre la ñu am, dugal ko pare ci match bi.
Mën nañu wax ne Djamel Belmadi moom vraiment dafa yab Aliou Cissé, da ko yab tellement que bés boobu taseeg moom rek day déjouer ay plan Aliou Cissé. Non, vraiment sénégalais yëpp am nañ si naqar, parce que fekk si la sa dëkk moom, fekk si la dóor la moom, loolu neexul kenn.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk match boo xamante ne ni daanaka ñu bëri bettu leen, parce que nag Égypte moom, wax dëgg Yàlla, Omar, mu mel ni ñoom daal ñoom ñooy suñu bête noire. Am na nag ñu wax ne frustration bi nga xamante ne ni joueurs yi amoon nañ ko moo taxoon mënuñu woon sax dem ba am sax noo xamante ne ni moyen la bu ñuy def pour égaliser.
Frustration comme lan?
Loolu de la gars yi wax. Peut-être liñ doon dégg ci suuf ak encouragement yi nga xamante ne ni doon nañ leen ko waroon def pour may leen doole, loolu moo fa amul woon.
Nga xam ne boo xamee professionnel Professionnel bari na sax yooyu foog ni yëg nañ ko, yëguñu ko.
Manque de concentration.
Un professionnel, ñun yii ñuy dund ni naan ay ticket yeeg ay Sonko ay ni, un professionnel de haut niveau ak suñu joueur fi ñu toll. Bu demee ba yooyu mën na leen perturber moom, war naa leen xoolaat, parce que loolu du doon seen affaire quoi. Boo xoolee Maroc, la xew ci dëkk ba yépp, presque ay junni nit dee fa.
Wallaay.
Maroc, France la dem G8 te dafa gagné. Maanaam un professionnel day xam lan moo ko tax a jóg ak lan moo ko yëkkati. Waaw, kon pour man joueurs yi yooyu moom seen yoon nekku ci. Léegi nag dañuy daje koo xam ne yàgg na leen a dóor.
Oui.
Waaw, mooy Algérie. Te dem bi mu ñuy dóor mënuñu. Boo seetaanee match bi, moom Sénégal li mu raté moo bari. Li ngay am te doo ko dugal, bu ko sa adversaire amee, da koy dugal. Waaw, pour man loolu la. Léegi nag defarwaat moo fi ne. Parce que aussi tamit dañ daan gagné. Tey ji ñu gagné, ñu gagné bii mun na doon lu baax ci ñun. Parce que dañ fi dóor Brésil tey, bu ñu dóoroon kii, maanaam défaite bi ñu am ci Algérie dem moo gën ñu dem ba ci CAN ba di ko am. Parce que
Mais Omar, en tant que champion d'Afrique, Nga waroon ñëw te match yi bokk na ci li permettre ñu mën a xam bu ñu demee ci CAN bii di ñëw, ñu xam nu ñuy taxawee. Nga ñëw match boo xam ne opportunité la woon pour nga gañ, nga ñëw ñu gagné la. Loolu aussi tamit, est-ce que.
Non, défaite du neex, mais am na défaite yoo mën a jàngee pour mën a jugaat, parce que boo xoolee dem match bi, seetaan ko ba mu jeex, Sénégal gis ma fu mu wane yaafuus wala mu wane tële wala dara. Match bi ñu waroon def lan def. Léegi nag ñun buñ dugalul, équipe bi ñu dajal dugal, loolooy suñu problème. Pour man suñu attaque lañ war a góor a xoolaat, occasion yi ñuy am ñu dugal ko. Par boo xoolee mi Sadio Mané di Nicolas Jackson, li ñu am ci occasion bari na pour ñu dugal ko. Léegi nag bu dee kaawu Sadio Mané, ñu bari ñu ngi ciy wax, mais Sénégal ngay gis ñu am benn star boo xam ne dañ ko war a protéger. Sadio Mané li mu def da nga ko war a protéger, sàmm ko, aar ko. Maanaam ñun du Sénégal ñoo war a wane ay faayam, ñeneen ñoo war a wane, parce que boo xoolee depuis mu jógee Liverpool am na yi feeñ ci moom. Mais Sénégal ñoo ko war a protéger, joxaat ko confiance, jàppale ko. Doo dem France ñi deman Mbappé, doo ko gis. Brésil, Neymar li muy të të dañ koy sàmm, Messi dañ koy sàmm.
Ronaldo.
Ronaldo dañ koy sàmm Portugal. Mais nan sàmmee noonu surtout suñu presse. Ñu sàmm Sadio Mané, mais dimbali ko, encourager ko, pousse ko ba xam ne li mu ñu joxoon pour ñu jël Coupe d'Afrique mën nañu ko joxaat. Léegi nag man li may doonee rek mooy football dafa fiir sport, politique bi ñu ci nar a dugal mooy ñu génnee ko ci. Man côté boobu rek laay xaw a dénoncer. Dama gis ni depuis 2019 ba léegi, à chaque fois ñi politique bi ñi ngi gën a dugg football bi, ñi ngi gën a dugg football bi, alors que football mooy loo xam ne politique yi mënuñu ci dara.
D'accord.
Ñoom FIFA moo leen fi teg, FIFA moo leen di protéger. Ñii di politique ak fu mu mën a far, waruñu dugg ci football bi ba di ko yàq. Parce que fu politique bi moom ya tas na diine ji, tas na presse bi. Te bu duggee ci football bi tamit noonu la koy tase. Mais pour match bi, pour man on a fait un bon match. Léegi nag gën a defar war rek.
Incha allahu rabbi, ndax ci kan la ñu jëm, te nag champion d'Afrique nag dafa war a am taxawaay bu mu war a taxawee. Ma koy nuyu nag moom Assane Mesere bu baax a baax, ndaxte démb def na lu am solo ci solution, mi ngi doon reporter match bi, vraiment nit ñi kontaan ci bu baax a baax. En tout cas daal match bu Sénégal di defaat sooy bu war ngaa jéem a fexe nu mu ko toogaatee def ko comme ni mu ko defee woon démb rek. Sooy bu match démb bi nag, Aliou Cissé nee na nag am na lu mu ci jàngatee, mooy que ni prochaine fois dina xoolaat bu baax a baax ni muy taxawee ak joueurs yi.
Ma jigéen, jaajëf. Ñun moom xam nga Sénégal ci dinaa xoolaat ci la ñu dëkk. Waaw, dinaa xoolaat ku échec, maanaam dafa am lu comédien bii di faral di wax. Muy fii ak nangu woon ni maanaam erreur am na, juum naa, da ngay juumaat. Nit day nangu, d'accord, tey moom damaa juum wala nangam. Mais dinañu defaraat, dañu defaraat gudu dakk te doo taxaw mukk nangu sa ay erreur, doo jóg ci ñu lay critiquer. Nga baal ma rek ma dooree ci Sadio. Man dama bokk ci Sénégalais yi ko maanaam yi nga xam dañ ko bëgg. Bëgg ko lu tax mooy dafa ñëw ci jamono boo xam ni dañoo gisoon ci génération bi nga xam ne man fekke naa ko. Ci football bi mu bari woon ay caaxaankat. Bari woon ñoo xam ni def nañ fi jaloore ju nekk nag, ju nekk nag ci côté football. Mais bu dee ci wàllu jariñ sa réew, gisuñu woon ay actes yoo xam ni social yi Sadio di def, ñu ngi koy def. Kon Sadio bu nekkee benn doomu Sénégal boo xam ni fierté la ci man, may seetaan ma gis ko fu nekk.
Fierté la ci
Muy def ay preuve. Wax dëgg Yàlla ñu koy ñuy tudd turam fu nekk, mu yóbbu turu Sénégal, loolu fierté la. Donte ne man football du sama mbir, mais fu ma ko gis dinaa ko seetaan moom équipe bu mu nekk. En tout cas muy def yoo xam ni ñun ñëpp lu ñu war mooy ñaanal ko. Mais dégg naa ci après match bi yu nekk Sadio màgget na. moo yàq match bi, génn na fi.
Mais loolu moom yàgg na fi nag soo Match yi Sénégal bu ñu ko dóoree moom di nga dégg comme li ñuy doon wax rek naan sénégalais yi moom daanaka ñi fi nekk ñëpp ay coach lañ, donc ku nekk ak sa appréciation bi ngay am.
Waaw, mais xam nga nit da nga ko war a D'accord, mais xam nga nit da nga ko war a dimbali. Maanaam nit li nga koy dimbalee mooy Sadio am na lu mu def, am na lu mu fi yàgg a def. Léegi loolu mu fi yàgg a def nag, même bu fekkee ni démb gisul wala démb dafa xëy na peut-être am na erreur yu am, nañu jàpp rek Sadio est-ce que jógewul ci blessure, est-ce que yu bëri da nga koy jël di ko teg. Mais bu ñu jël match bi xëpp ko ni kii moo ko yàq, te pourtant kooku ngay wax yaa reetaanoon benn bis am ñu crise, am ñu sax ñàkk seen bakkan ngir kontaan keroog bi mu ñu indilee coupe d'Afrique. Kon nag bu ñu def loolu, nañ ko encourager équipe bi yëpp, ñaan Yàlla mu def ci jàmm. Nga baal ma, ma jeexale ci politique bi Omar di wax. Nañ ko génnee ci yu mel nii, parce que gis naa ci koo xam ni am na fu mu far te moo doon ŋàññi fédération bi ak équipe nationale bi. Keroog ba ñu ko xëccee teg ko seen wet, mooy borom bopp bu weex bi, ba léegi waxatul. Léegi nag lu tax waxatul? Loolu lépp ay question la. Ah, borom bopp bu weex bi daal laa wax.
Mbaye, démb seetaan nga match bi?
Man déedéet.
Ban jàngat nga si am? Mais am nga si aperçu quand même.
Vraiment dégg naa ko ci revue de presse bi, am na tamit ci ñu ma ko dégg ñuy ŋàññ ki nga xam ne rek moom moo di Sadio Mané. Damay wax ni que man Sénégal ba mu indilee Coupe d'Afrique bi. Te Sadio Mané dugal bii bi nga xam ne kenn xaaru ko woon ci moom, ndax da doon wax, dañ doon wax naan du ko dugal, du ko dugal, mu ñëw dugal ko, coupe bi ñëw. Kon donc war na di ŋàññ vraiment. Mais nag sénégalais mooy nit koo xam ne nay neex rek. Waaw, dafa gaaw, dañoo gaaw a fàtte, nay neex rek. Moom daal nu ñuy dugal rek. Te nag des fois nag metti dafay am, ndax Sadio Mané am na fi blessure coupe du monde bi fekk ko mu muy football. Amoon na fi tànk buy metti.
Mais Sadio Mané dong nekkul ci équipe bi.
Am na ñeneen ak non, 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 ñëpp ñëpp ci lañ bokk, mais moom mooy meneur bi. Moom mooy lépp de. Ndax moom mooy def lépp, moom mooy indi lépp.
Non, non, moom
Ankay non, Sadio nag wax dëgg Yàlla sama xarit bi.
Boo ko waxee.
Non, non, sama xarit bi nag wax dëgg Yàlla maa danga maa laaj ba may bàyyi. Man sama jëmmi bopp, man ki ma bëgg mooy kii joué, ki nga xam ne moom mooy tax ñëpp di ko wax. Ñu ci des ki anga, mais man Sadio Mané mooy sama joueur. Vraiment.
Jërëjëf. Waaye Alaaji, ban jàngat ngay def ak kaddu yi nga xam ne coach bi yëkkati na ko pour prochaine fois yeneen match yi di ñëw ñu gën a taxawaat ak équipe bi pour mën a gagner?
Waaw, xam nga àddina de dafa am loo xamante ne bii moom day faral di am. Omar mi ngi expliqué Maroc. Xam nga dafa am yoo xam ne bu xewee ci réew, ñooñu bu ñu demee di kii motivation lay nekk quoi, day nekk am na yoo xam ne day nekk motivation pour dëkk bi, parce que dañuy dem Maroc gagné gi ñu gagné mënutoon a ñàkk, parce que li xew ca dëkk ba pour dëfal waa dëkk bi, parce que dafa metti.
Moo tax.
Yooyu dafay faral di am. Sénégal it li tax ñu ñàkk, jàpp naa ni tamit public bi dañ ci joué.
Dañ ci joué lu bari,
parce que bi nga Sénégal it, Omar, ñu wax ko wala ñu bañ ko wax, dafa am loo xamante ni bi dafa am parce que ci ñi nga xamante ni, parce que manifestation yi bu demee ba dugg ci stade yi, dañ ko faa dugal. Maanaam dañ koo interdit ci mbedd bi, nit ñi créer ko ci biir bërëb yi.
Stade
Parce que waroon na warutoon a mën a ne bu fekkonte ni bi nit ñi liñ leen doon autorisé ci mbedd mi ñi ngi koy def, bu boobaa du dugg ci stade yi, duñ ko sax xalaat. Mais ñàkk pexe pexe la, loolu moo indi li nga xamante ni bi mooy doxalin bi nga xam ne moom la te loolu day déstabiliser Joueurs yi, parce que li mu leen déstabiliser mooy démb ngay gis nit ñi football ba pare ñu war a am lu leen naqari, mais nit ñi di yuuxu, di jubilé, parce que ña demoon ñoom pour ñoom am nañ ndam.
joueurs yi. Nakar, dañu kontaan.
Ndam lan lañ am mooy que ni Ousmane Sonko mi ñu tëjoon, ñoom lañ war a def def nañ ko. Ousmane Sonko mi ñu tëj, ñoom ñëw nañ taxaw daal de yuuxu libéré Sonko, jàpp nañu seen kaddu yegg na fañ bëggoon.
Même une minute de silence bi ñu doon def sax.
Ñoom seen yoon ci football bi nga xam ne moom lañ doon football démb. Loolu nag mën na jouer un peu ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy Ci biir terrain bi.
nekk ci terrain bi.
Parce que da leen di déstabiliser, parce que tey ji joueurs yi dañ daan taxaw ñëw ñu dégg ñaan la Sadio nga communiquer am ak benn kii ak sa public. Yooyu da daan am nga xamante ni bi yow ak public bi yéen a ngi loolu, bu ngeen génnee ñu tàcce, mais bu ngeen génnee public bi taluñu leen, ñi ngi naan Sonko Sonko, comprendre nga, ñoom ñi ngi doon def loolu.
Li ngay wax ni am na remarque.
Waaw.
Sadio Mané am na benn jamono mu naan public bi yeewu leen.
Waaw, yooyu quoi.
Di leen yee quoi.
Voilà, léegi public bi boo leen yeewee it duñ la tudd.
Déedéet.
Sa Sonko lañ nekk. Donc te loolu li ko indi mooy li nga xamante ni bi mooy mbir bi. Waaw, donc public bi moom
Sadio Mané da leen
public bi duñu publicu duñu publicu démb bi du publicu équipe nationale.
Waaw. Final bi.
Publicu du publicu équipe nationale, maanaam dañu ñëwoon mission.
Public
Bu ñu waroon accomplir la.
Seen mission.
Surtout si jamono joo xamante ne nii ñi ngi commencé di ay mbir yi ci biir stade yi.
Voilà. Gis Sadio Mané maanaam bu nerveux. Maanaam doo xam lan la.
Waaw, d'accord, léegi nag Mais xam nga loolu yëpp li koy sabab bari na loo xamante ni léegi bari na yu bari yoo xamante ni mën na nekk ci kii. Léegi nag bu fekkente ni kantaan nag lu jëm ci match bi, wax dëgg fa Yàlla football nañ.
Baax na.
Man li nga xamante ni moom laa gis, dañoo bari lu ñu raté, mais football nañ match bi vraiment, boy yi dox nañ. Yaa ngi dégg que ni nag football moom noonu lay demee, faaw mu am koo xamante ni kii mooy gagné. Léegi nag xam nga tey Sadio bu fekkente ni Sénégal gagné na, mérite bi yëpp moom lay revenir, maanaam Sadio Mané ngay dégg. Parce que Sadio Mané yóbbu na équipe bi, jëlal na ko Coupe d'Afrique, loolu la ñuy wax.
Mais tamit Alaaji, ñi ci des waruñu leen.
Mais quand même, mais c'est que ñoom ñi ci des nangu nañ loolu. Xam nga c'est que àddina dafa am nag ma jigéen dafa am loo xam ni parce que ñoom Gana Gueye wax na ko fi daal ne Sadio bu meree bu defee li mu war a def fu ne mën na fa yóbbu, daal ne war wax yàgg naa ko koo wax bi ñu jëlee coupe bi, du Gana Gueye loolu la wax.
Chaque jour am na ku
Te loolu mooy nit koo xamante ni kii amul xolu ki yaan moom ak Sadio ñoo bokk di football, mais ñu nangu ni kii mooy ki nga xamante ni kii tey sunu borom moom la teg mbir mi ci kaw. Loolu équipe dañ koy nangu.
Boo demee Argentine, Messi la. Boo demee Portugal gi, Ronaldo la woon. Yaa ngi dégg? Boo demee France, Mbappé. Comprendre nga, équipe boo dem loolu dafa am. Ñun nag Sénégal, Sadio la ñu am.
Loolu de leer na.
Yaa ngi dégg? Sadio bu gisut, maanaam bu équipe bi, Messi dañ koy critiquer. Dañuy jekki-jekki Argentine ne Messi xamut dara. Wax nañ ko fi lu ne ba bu mu leen di jox coupe kii, coupe du monde. Yaa ngi dégg? Maanaam dañ koy critiquer, mais du tere ñooñu li ñuy wax noonu dañuy mer rek. Mais nekkul loo xamante ni sax lu ñu gëm la. Parce que fi mu toll nii Sénégalais yi ni ñu nekkee woon topp Sadio Mané ba léegi noonu lañ ko toppee, tey lañ ko gën a topp.
Te daf la war a motiver sax.
Nañ ko toppee woon Liverpool. Man Liverpool fi mu toll nii la fa xew xaw ma ko, xaw ma kan moo fay, xaw ma billaay, xaw ma fu mu toll ci classement, je m'en fous, te dama leen doon topp. Kii Bayern Munich ak dama leen a boole bañ leen bañaale Allemagne. Fi mu toll nii safatuñ ma dara. Man maa ngi Arabie Saoudite di seetaan Al Nassr.
Parce que kii fa la ne.
Yaa ngi dégg, Sadio Mané fa la ne, moom lay seetaan. Yaa ngi dégg? Te it foofu boo ko gisee xam ne mi ngi ci forme. Mi ngi ci forme bu baax. Yaa ngi dégg, mi ngi def foofu match yoo xamante ne bi macha Allah. Ça mais nag ñuy mer ni mooy ñi koy tàccu. Gis nga tey ñooñ di mer noonu bu Sadio kii, ñooñ ñooy génn ci mbedd mi di daw di yuuxu. Man ñi bokkuma, mënuma mel ci ñoom. Mënuma génn ci mbedd mi di daw di yuuxu daan way Sadio et cetera. Mais li may sentir sama xol maa ko xam. Mais ñooñu da nga leen di mën a comprendre, xam ni mer bi ñuy mer, Mer la nii rek.
Noonu la ñuy def Sénégalais yi.
Mais ñoo la gën a bëgg Sadio Mané. Comprendre nga, mer bi ñuy mer, mer la pour Sadio Mané beneen yoon mu gën a def jom. Te loolu moom xam na ko. Sadio Mané mës na ko wax supporter ne yéen supporter yi, yéen mën ngeen lu ne benn ñaar fi ngeen nekk di saaga nit ñi. Comprendre nga, loolu yëpp xam na ko. Comprendre nga, donc waaw, mais xam nga gars yi dañuy mer.
Chaque jour.
Même coach bi lu ne lañ koy wax.
Voilà, loolu mooy nit. Mais nag bu ñooñu defee loolu, xam nga àddina ñëpp dañuy def li ñu war a def. Ñooñu bu ñu defee loolu moo tax ñun ñu toog fii di ko waxtaanee, di delloo si ñooñu. Comprendre nga, parce que bu ñooñu defutoon loolu, ñun ci leneen la ñuy ne. Peut-être que ni li ñu def noonu moo tax ñu toog pour delloo si suñuy moroomu sénégalais te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg. Ah, may maag Alboury laa. Yaa ngi dégg? En tout cas Sadio Mané indil nañu fii loo xamante ni bii yàgg nañ cee daw pendant des années.
Wallaay wallaay.
Moo ñu indil ñu ko muy Coupe d'Afrique.
Wallaay wallaay.
Yaa ngi dégg? Musuñu am joueur bu mel ni moom. Sénégalais yëpp nangu nañ
Vraiment.
Musuñu ko am.
Yàlla moo ko defal.
Boole koog yaru.
Mu am talent vraiment. Tey ku xool Sadio xam ni
Te man ñi naan Sadio dafa màgget yëpp ñoo mag
ñoo ko gën a màggat. Da ngay fekk koo xam ni kii ay bijaan naan dafa màggat.
Yow nag ma xool sax loolu, yow da nga xool rimamba loolu comme ni nga rimamba ba waxee.
Yaa ngi dégg? Sadio jegewut màggat te incha Allah dana yóbbu dana yóbbuwaat Sénégal feneen.
Waa léegi ñi wax ne Ñii wax ne Aliou Cissé na jóge ci équipe bi nag.
Nan ko bàyyi.
Te pourtant moom
Waaw, xam nga Aliou Cissé, bon, ñoom Gomis ñi ko fi doon critiquer mu gàccaal leen, yàlla na leen yàgg a gàccaal.
Amiin amiin.
Donc fi mu toll nii.
Waaw, mais alaaji bu kiyee nag, alaaji bu demee ba ñëw nag, waaw, mais bu demee ba ñëw nag, li waroon def nag moom it dafa waroon a.
C'est que moom dafa waroon démissionner bu yàgg.
Voilà.
Ba mu jëli gagné coupe bi.
La waroon démissionner.
C'est que paren saa yi am na xam ne bu la ko sunu borom defalee.
Waaw.
Moom dafa waroon démissionner.
Fi xaar leneen.
Parce que bu boobaa loolu dafay des.
Voilà.
Waaw.
Mu demaaleeg ndam.
topp Yenn yi quoi, demaaleeg ndam, loolu moom mënoon na ko def.
Dëgg la.
Mais fi mu toll nii moom, wax dëgg fa Yàlla, Coupe d'Afrique baa ngi ñëw, incha Allah rabbi, avec Sadio et son équipe, incha Allah danañ defaat.
C'est le meneur, yow tamit nit C'est le meneur.
Incha Allah.
Parce que jàmbaar la te bëgg na kii bi.
Vraiment.
Te it am na jom. Waaw, ñu ngi nii biñ ko ñàkkee Coupe du monde, gis nga.
Sorewul.
Ni ñu kii te bu ñu amoon Sadio, loolu mooy kii, parce que joueurs yi dañu koy footballaale. Waaw, bu ñu ko amoon moom, leer na ma ni doon nañu romb.
Da leen di yokk motivation.
Li leen doon wax, maa ngi koo jëli ndam li, mais maa ngi koo amatul ci réew mi de, tasaaroo ko moo fi.
Waaw, non, réew mi moom dara ma wax la leen, gis nga réew mi fi mu toll nii moom. Ma wax la, mais balaa ñuy dem Coupe d'Afrique dana fekk élection romb.
Romb, waaw.
Yàlla mën naa
Yàlla may ñu keneen ñëw, voilà.
Avant élection yi.
Incha Allah.
Ah, kon bi coupe d'Afrique bi moom nañ ci kii.
Nañ ci la.
Astafurlah, ñëw.
Sénégal daal buñ jubóo Waaye ni réew mi doxee
Coupe d'Afrique bi moom.
Kañ la bëgg a ñëw?
Day ñëw, day ñëw.
Janvier, janvier.
Janvier bi.
Mënta loolu.
Incha Allah.
Day ñëw, day ñëw.
Mënta
D'accord.
Day ñëw.
Xam naa li ma la wax.
Waaw.
Day ñëw.
Moo ko yore woon.
En tout cas vraiment ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
booy ñu ngi mer nii.
Parce que jeunesse bi.
Loolu nag ak bilaay ñoo ànd, munta ñàkk. Mais nag ñu ngi ñaanal Aliou Cissé ak équipe bi yëpp, Yàlla suñ borom may leen yeneen i ndam, parce que tamit yàgg nañ ñoo bégal, daaw rek moo ci mujj. Lii lañ indi woon tey ci actualité du jour, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Mage rafetati na lool.